Ngi am ñoo xam ni amoon nañu, maanaam am na loo leen dindil, kon yokk nga seen facture.
Léegi nag ñun loolu dañuy seet état bi lu ñu bëgg. Foofu laa dàmbalee woon ci inclusion sociale ak économie. Su fekkee ne tey gis nañ ne suñu askan mi ngi yokk, am nañ ay politique économique yoo xam ne bëgg nañ ñëpp bénéficier wu, maanaam ñi am bourse de sécurité familiale, bëgg nañu ci budget état bi ñuy continuer di leen defal bourse de sécurité familiale, ñi nga xam ne ñi ngi ci couverture sanitaire bi, ñu continuer di def loolu. Ba pare bëgg ci wàllu économie sociale solidaire ñu indil leen jumtuwaay yoo xam ne mën na leen permettre ñu bokk. État bi mën na jël sur moom ne politique de subvention yi ma doon def, bëgg naa ko rocci nànk-nànk pour ñëpp mën a.
D'accord. Kon madame le ministre, li ñu doon dégg yëpp avant élection yi ay naxe la woon, mooy toolu courant yi ñu doon wax, courant bi ñuy jaay Mali wala Gambie wala feneen. Kon loolu ñu doon wax yëpp, dañ ko doon wax pour dalal xelu nit ñi, pour wax leen ne leen duñu mës a am problème courant.
Loolu du naxe, parce que production courant foog naa ne wàññeekuwul. Biñ fi ñëwee léegi doublé nañ production courant bi. Mix énergique bi ngay wax moo tax en 2017 ñu wàññi courant bi, mais courant bi daf fi wàññeeku bu yàggul ba 10 %. Donc même li ngay wax ku yokkul wàññi, mais bu ñu yokkoon xëy tey ne nañu wàññi, kon daanaka on revient au statu quo, ndax y a 2 ans courant bi dañ ko wàññi woon te dañu jëm.
Booba nag dafa fekk baril bi wàcc aussi lu yàgg, loolu kenn fàttewu ko aussi.
Waaw, mais bi ñu yokkee Mais xam nga li tax baisse boobu am, bi ñuy def baisse bi, quand bien même état baa ngi doon def compensation, mais nee nañ recettes yi permettre na ñu mën ko redistribuer waat.
Baril pétrole bi wàccoon lu yàgg yàgg.
Donc lii politique pour man bu responsable la bu état bi. Ñi ngi jëm ci en 2023 am un nouveau statut. Sénégal nekk réew moo xam ne léegi dafa nar a ñëw produire gaz ak pétrole. Ñu xam ne investissement yi ñuy def ak ressources yooyu feeñ li mu mën a indi ci wàllu énergie, ndax prix yi day baisser inévitablement. Kon pour ñu yegg ci transition boobu, réforme yi ñu war a def, bu fekkee ne jàpp nañ ne créer nañ condition yoo xam ne ci réew mi am na poche yu ñu mën a jouer pour que ñun ñëpp ñu àndandoor vers cette transition économique, man jàpp naa ni c'est une politique responsable. Loolu ak a wute ak ndaxe mbaay, parce que li askanu Sénégal wane mooy
Lu dul na lépp loo campagne wul rek na xembaay la.
Gis nga li askanu Sénégal wane mooy Li askanu Sénégal wane mooy naxe mbaay ak bañ a naxe mbaay ci yem.
Soo ko campagne wul rek naxe mbaay la.
Waxtu élection jotee, ils font les meilleurs choix. Kon tey lii jàmm acteur politique
Ak les promesses de campagne, dinañu sukkandiku ci promesse de campagne yi pour def le choix.
Indi promesse boo indi tey bu ñu def rek, ñun suñu candidat, promesse boo indi ma tontu la. Amul, je défie quiconque que ne promesse yi ñu def amul lenn luñ ci wàcc. Mën na dans la mise en œuvre ñu am ci ay gàllankoor, mais la volonté est là et la perspective bi nga xam ne ñi ngi koy def ci ni ñuy doxalee mi ngi fi. D'abord investissement bi non seulement yokk na, mais rendre nañ ko mu nekk lu plus raisonnable, lu plus efficace. Tey si tey état wu Sénégal am na projet yu bëri yoo xam ne moom moo koy defal autofinancement. Suñu crédibilité diplomatique bi nga xam ne moo ñuy permettre bailleurs yi wóoluñu bay indi ay financement, mais dafa am fu mu lalu. Tey kenn mënul ne ci wàllu production agricole, ci wàllu infrastructure, ci wàllu transport, ci wàllu désenclavement, on n'a pas fait d'avancée.
Waaw, mais fu ci ne avancement ak ay coow ak ay problème ah.
Mais c'est
Parce que bu dee ci agriculture, yaa ngi dégg coow gerte gi ak commercialisation bi moom eggaguñ ci. Bu dee ci infrastructure yi, yaa ngi koy dégg.
Duñ ci yegg.
Yaa ngi koy dégg. C'est-à-dire lu ci ne lépp loo ci mën a wax, yaa ngi koy
Jàpp nañ ne du am rek coowu gerte. Déjà prix bi fixé nañ ko te.
Waaw, mais am na coow yooyu itam foo nekk.
Comme ban?
Non, ñi nga xam ne ñooy béykat yi wax nañu ne 210 francs waxuñu loolu, nañ leen ko yokkal. Mënuñoo béy di jaay ay 210 te gis kuñ leen mën a jënd ci 300 wala 250.
Mais prix bi dañ ko proposé, prix bi dañ ko proposé, ñu validé ko. Man kay dama foogoon sax bi nga ma naan coow day am, mooy da nga naan gisuñu gerte, te yaakaar naa lu ñu récolté gul moom kenn du ko gis. Waaw, donc mais ci wàllu gerte moom ak ci wàllu agriculture ñu on touche du bois.
Jàpp nañ ne Sonacos mi nga xam ne moom mooy outil principal bi jël na matuwaay yoo xam ne question yooyu dinañ ko mën a circonscrire ba nga xam ne on aura une bonne campagne, incha Allah.
D'accord, mais madame la ministre, loolu nga wax ci Senelec bi, donte def nga sa théorie boo xam ne ñi lay seetaan déglu nañu la bu baax, man aussi déglu naa la, donte man mënuma comprendre li nga bëgg a expliquer. Est-ce que loolu itam mën nga ko layal ci yokkute bi nga xam ne gis nañ ko ci quelques mois, muy ci carburant bi notamment, muy ci gasoil bi ak ci essence bi?
Yooyu yokkute am na, duma ko wutal lay. Affaire Senelec bi wutalu ma ko lay de, dama wax li ne te boo ko comprendre ma faram fàcce ko waat, ndax man fii ma teew tey faram fàcce
Loolu la fi indi. Loolu la fi indi. Man mu faram fàcce mu leer moom mu gënal.
Dama ne yokku amul, suppression moo am. Dafa mel ni ñu ne kër gi ñëpp ku nekk bu weer deewee na nga fay 20 ci courant. Facture dinañ leen di facture nga fay 20. Ñu dem ba ci njëlbeen ba ñu ne ah, ci biir kër gi de am na ñetti pàcc yoo xam ne 20 yi ñuy fay, condition yi ak seen mën-mën toll na ci ñu fay 26. Ñu ne kon ñooñu nañ leen génne ci ñiy fay 20. Ñiy fay 20 bàyyi nañ leen ñu fay 20, mais ñeneen ñi génnee nañ leen, yokkal leen. Te yokk boobu damay bañ nga ne théorie la.
Non, non, c'est bon.
Mais même état bi ba léegi mi ngi ciy dugal loxoom.
C'est-à-dire wax loolu, expliqué nga ko, waxaat nga ko. Li ma bëgg ñu ñëwaat ci moom lële, nee nga yokk la, mënoo ci wax dara. Loolu mooy li dal ciment bi, dañuy ragal aussi loolu dal ceeb bi, dañuy ragal loolu dal suukar si, dañuy ragal loolu dal mburu mi. Est-ce que xalaatuloo ni bu ñu demee ci courant bi yokk du laalaale mburu mi? Parce que lii lakk mburu mooy courant, mais boobaa mën na gën a compliqué ci askan
Xam nga da nga ne dal nañu ci ciment bi.
Waaw.
Mais ciment bi nañ ci taxaw wax ci.
Acca.
Ndax ciment bi yokk bi ci am, président de la République wax naa la bi mu defee 7 ans yi ba pare am croissance am, ñëw ci quinquennat bi ne damay indi cinq initiatives nationales yoo xam ne dina gën a mën a xëcc 7 at yi wees, indi trois programmes sectoriels, indi cinq accès universels. Bu ma jëlee pàcc bi concerné programme sectoriel yi, mu ne dinaa ci def zéro bidonville, maanaam dinaa gën a xool dëkkuwaay yi, askan bi, même bu fekkee ne solo loxo jotewul lool sa ginnaaw, dinaa xool nu ñuy gën a mën a créer condition yoo xam ne di nga mën a jote ci kër. Ndax borom kër moom loo daw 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 lu ne, sa première sécurité mooy kër.
Effectivement.
Donc mu ne dinaa defar 100 000 logements. Programme 100 000 logements boobu.
C'est-à-dire nag, madame le ministre, yaa ngi bëgg a communiquer ci loo xam laajuma la ko. Wax non, nga baal ma, vraiment man affaire yokkute ciment laa la bu wax, yow yaa ngi bëgg a dugg ak man ci 100 000 logements au président de la République.
Dama lay wax ci affaire.
Waaw, mais attends, mais non, bul xoolal.
Parce que xam nga
Bëgguma aussi nga bëgg ma waaxu ni ñu koy waxee. Li ma la laaj ak li nga may wax bokkul. Man wax naa la ba wax la par exemple yokkute courant bi li mu mën a indi ëllëg ñu yokk mburu mi wala ñu yokk leneen ak leneen. Nañ wax ci loolu, loolu moo gën a social.
Waaw, waaxuwuma la.
Waaw, mais loolu moo gën a social li ma lay wax nii, nga bëgg ma dugal ci ay 100 000 logements comme projet.
Laaj ma ciment bi ak 100 000 logements yi fu ñu bokkee. Taxe bi ñu yokk ci ciment bi mooy capital bi tabax 100 000 logements yi, foofu la ñu bokkee. Gis nga, bañ nañ ko ba.
Mooy dellu ci inclusion bi ba tey quoi.
Mooy dellu ci inclusion bi, c'est des politiques yoo xam ne état bi daf ko teg.
Léegi daal donc ci askan bi ngeen ko yaakaaree quand même, ci askan bi ngeen ko yaakaaree.
Yow chaque jour di nga def épargne, su fekkee ne am nga possibilité, weer bu jot da ngay dem sa banque, boo defee li ngay def ba pare nga def sa épargne, moo xam 1000 la, moo xam 2000 la ngir kër, wala nga nekk ci location vente. Donc tey buñ la créer les conditions yoo xam ne te loolu lépp boo koy def, boo demee ba war a wut kër da ngay joxe caution. Mais programme mu 100 000 logements bi ak taxe bi ñu teg ci ciment bi, li ci am solo mooy boo demee bay jël kër du am caution. Fonds yooyu ñu taxe boobu ñu jël nga xam ne dañ ko def épargne, moo lay indi conditions yi.
Donc c'est C'est bon, comme waxaale nga ci loolu, tontu ma ci li ñu wax aussi ci yokk yi mu yem foofu quand même. Yokk ci si yem ci ciment, yem ci carburant, yem ci courant, bañ a yegg ci ay mburu, ay ceeb ak ay diwlin ak leneen, parce que aussi askan wi bari na ci ñoo xam ni xaaruñu loolu vraiment ci yéen.
Mais dañuy d'accord ne yokk yi am yokk la yoo xam ne dafa dellu si waat si askan bi.
Loolu au moins mën nañ ci d'accord, ndax boo
Non, loolu mënuñu ci d'accord. Loolu moom, loolu man mënuma ci d'accord.
Kon damay
Parce que ki nga yokkal naan ko pour dafay dellu siwaat ci yow, dafay fekk moom mu d'accord ci joxe ci accord am.
Waaw.
Mais doo dem régler li ngay régler ba pare ni ko damay yokk sa li ngay jënde ciment, après dama la koy defaral kër.
Waaw, kon dañuy bàyyi loolu, damay bàyyi askan bi ñuy seetaan mu am ci opinion boppam. Ndax nguur gi aussi, li tax ñi leen di fal mooy pour ñuy mën a doxal. Doxal loo xam ne dina nekk njëriñ ngir askan bi. Donc loolu duma ci ñëwaat, mais depuis 2012 daanaka prix yi Sénégal yëpp stabilisé wu. Kon lu tax ñu war a mën a jàpp ne day changer? Dañuy jàpp ne rek Waaw, mais comme jëmagul ci ñag bi te mën naa jàdd, dañuy xaar ba seet ndax dana fa yegg.
ci ñag bi la jëm. D'accord.